Boo demee ci Tasawudu Sixaar, da ngay dégg sëñ bi di wax ne limub téere yépp 104 la. Yàlla suñ boroom wàcce na ci suñu maam Aadama 10 téere, wàcce na ci doomi Aadama ku ñuy woowe si sa 50 téere, wàcce na ci ki ñuy woowe Idris 30 téere, wàcce na ci ki ñuy woowe Ibrahim 10 téere. Boo booree 30 Idris ak 10 Ibrahim day doon 40. Nga boole 10 Aadama ak 50 si sa day doon 60. 60 ak 40 defe naa day doon 100. 100 yaa ngi noonu, dañ ko war a gëm ci mbëbëstal. Yàlla suñ borom ci ñooñee la ko wàcce. Moo tax mu wax ne adaduha xaddun wa yaun unzilat minha ala adama fi ma qad sabat, nunun ala sabnihi summa ala Idrisa laamun yaa xillun ya Idrisa laamun yaa ala xillil wila. 100 yooyu moom lañ war a gëm ci mbëbëstal. Waaye ñeent yi ci des dañ ko war a gëm, xam turi téere yi, xam ci ñan la ko Yàlla suñ borom wàccee. Lu mel ni téere bi ñuy woowee Tawreet, Yàlla suñ borom mi ngi ko wàccee ci Seydina Muusa. Téere bi ñuy woowee Injil mi ngi koy woowee wàccee ci Seydina Isa. Téere bi ñuy woowee Zabur mi ngi ko wàccee ci Seydina Daawud. Waaye téere ji ñuy woowee Alquran wala Furqaan mi ngi ko wàccee ci sangub sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tawreetuha xadixtawaaha Muusa, injiluha xadixtawaaha Isa, summa xawaa zaburuha Daawudu kamaxtawa furxaanuxal mahmudu. Kon téere yaa ngi noonu, mbooleem réemi téere yi mës a wàcce ngi noonu.